المختار لا تنسى فما ينسى فالمدح ما خاده. أبا بكر الصديق
المصطفى يزازع.
نقيب رقيب مستجيب مساسب. مسير ملاذ وماهر ومحسن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di ziyaara baax, di leen ñaanal jàmm. Yéen jàkkaarloo seen groupe Khelcom communication di seen site internet bii groupe Khelcom communication ak équipe am. Tey jii ñëw fii ngeen jàkkaarloo di kër Serigne Touba Colobane ci bisu bi nga xam ne ñu ngi koy màggal fii di donga tarbiya Serigne Saliou ko amal ci njiital jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye, waaye bépp donga tarbiya Serigne Saliou fii ci Dakar. Ñu ne màggal li nga xam ne mooy ñeenti fan ci weer rajab, te defal comme ni ko Cheikh Saliou Magara defee di màggal benn fan rajab. Tey jii ñeenti fan ci weer rajab ñu koy defee fii ci kër Serigne Touba. Ni ngeen jàkkaaroo mbooloo mi, ñu xëy suba jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, waaye jàng ay kuréel xasida. Noonu ngeen jàkkaaroo kuréel yi, kuréel bu wàcc sa morom yéeg, ñu jàng xasida Serigne Touba yi comme ni ñu ko doon defee ci kanamu Cheikh Saliou Mbacké. Kon daal mbokk yi, lii ngeen siifur noonu mooy màggal gi nga xam ne dundal gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci weeru rajab, daa ko amal fii ci at mu ne. Tey jii nag di ñeenti fan ci weeru rajab fii ci Dakar. Bu ko defee incha allah ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi teewlu kaddu gi nga bàyyi xel li nga xam ne moo war ñëwaat incha allah ci kanam. Seen groupe Khelcom communication dina leen indi lépp loo xam ne am na fii ci benn fan rajab bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci Dakar incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di CKC groupe Khelcom communication, ñu ngi fii ci Ndakaaru tey jii nag yemook ñeent fan ci weeru rajab, bis bi nga xam ne dongay tërbiye yi ñu ngi koy dundal rajab fii di ko waajale màggal gi, waaye di ci ñaanal sunu jàmbaar dina fa loo barakaat yi Serigne Saliou Mbacké. Xam ngeen ne bu waxtu wi tollee fii daañu ko waajal, wàcce fi ay kaamil, jàng fi xasida, waxtaane baaxub sëriñ bi, soññee ci suñu mbir diine, daal di ñaan te yeewi ko. Jëwriñ ji ñu feggoon nag di jëwriñ Serigne Khadim Gueye, dañ koy laaj rek ci solos bis bi, mu indil ñu ci ay soññ ak i leeral incha allah wara Serigne Khadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Ahad, maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare te di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak ci barkeb Sëriñ Saliou.
Liggéey bu rëy bii nga xam ne dañ koy liggéeyal suñu jàmbar yi ak Cheikh Saliou, Yàlla ko Yàlla nangu te ful ko te jotale ko ci mboolem jullit yëpp ak réew mi. Sëriñ Abdou Lahad, kenn ku nekk xam na ne ñoo ngi ci weeru rajab. Sëriñ bi nag mu yitteeloon ko lool, ñoroon ko lool, mu doonoon weer woo xam ne wu mu fonkoon la. Lim ci daan jàngalu ci alxuraan ak xasida, kenn xamul woon nu mu toll. Lim ci daan def ci ay sarax nag ak ay xeeti teraanga di ko jokkale ci biir kër yu bëree bëri yoo xam ne ay doomu aadama daawuñu ko yëg, kenn xamul nu mu toll. Yàlla dogal tamit bi ñuy nekk ci daara ji, ndigal lii nga xam ne dañ koy doxe, foofu lañ ko njëkke woon. Am suñuy jëwriñ yoo xam ne mën naa see tudd ku ñuy wax Serigne Cheikh Ba, moom moo njëkke liggéey bii nii. Bi weeru rajab teroo, na ko sëriñ bi daan digale ci njàngum alxuraan ak xasida, mu commencé ab kaamilam. Keroog bi mu demee bay wër a tëj xatmu bi, ku ñuy wax Aline Badara Fall moo ñëw fekk ko fii nii ci biir kër gi. Mu daan na ko toogal, ndax lii tawféexi sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo ñu ko digaloon. Keroog bi mu jàngee xatmu bi ba pare, Aline Badara Fall waxtaan ci ak moom ak jëwriñ ju ñuy wax Bada Sall ak ñoom sëriñ Abdou, ñoom ñu daat koy nos, daat koy programmé ca déwén sa. Keroog biñ ko programmé ba pare, mën nañoo wax ne sax añ boo xam ne dañ koy jëfandikoo yombu leen woon. Waaye benn daayira bu nekk fii ci kasarne bi, ñu koy wax waa Touba Gendarmerie, soxna suñu wax yaa Xadi Boy ak Aline Badara Fall moom ma lay wax, ñoo jaayante woon xéewal ya. Mu tolloon ci genn mban ak mbaxal ak genn mban ak ceebu ndawal. Suñ borom nag, kenn ku nekk xam na ne boo ko dee liggéeyal, loo ko jëfal na nga ko xeeb, rawatina nag sangam bii nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te Serigne Saliou meññee ko ci Serigne Touba, te mu joxoon ñu ndigal lii. Loola nag ñu koy wëyal di ko doxal ba tey jii nii, bis bii nii fii ñu taxaw di ko wax. Ndax bi sëriñ bi biñ ko noppee gis suñuy bët, keroog dañoo delluwaat ci moom, yeesalaat ndigal li. Mu daan ne sëriñ bi weer wi da koo taamu woon lool ci ñaan. Daan na kon na nga xam ne moom noonu la leen ko sante woon, ngeen koy wéyale, na ngeen ko wéyale noonu. Loolu moo waral jataay bi, loolu moo waral liggéey bi. Ndax ndigal la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ne jëf lu mu rëy rëy baax na lool, waaye nag bu ànd ak ndigal day gën a baax, day gën a kawe, Cheikh Abdou Lahad.
Mbokk yi, kon rek ñuy wéy di ànd ak yéen. Xam ngeen ne ñu ngi fii ci Ndakaaru, bis bi nga xam ne mooy 4 fan tey ji ci aw rajab, dongay tarbiya yi ak soppe yi di ko dundal ci njiitul Serigne Abdou Ndiaye. Ñu feggoo kenn ci jëwriñu Serigne Djili Lo nekk Louga, bokk ci dongay Serigne bi. Bis bi am gi solo, ñu dem rek suñu jëwriñ mu indil ñu ci ay soññe ak i leeral. Serigne Djili Lo ñuy indil ay leeral ci bis bi, am gi mu am solo ak it nu ko nit ñi war a mën a jàppe ba war cee jariñ.
Waaw, jërëjëf ci kaddu yu am solo. Xam naa maa ngi siyaar baax, di am mbégte ci comme niñ ko laaje nii, muy bis boo xam ne nii célébré na lu bëree bëri ci liggéeyu Serigne Saliou ci ndaw ñi féetee ci biir dëkk bi. Muy bis boo xam ne itam kenn ku nekk loo yittewoo la, muy liggéey boo xam ne nii liggéey la bu Serigne Saliou liggéey ba mu toll fii mu toll, mel ni mu mel. Ndax la ma daan wax rek, defar day tàmbalee ci biirum néeg, ñëw ba ci ëtt, jàll ba ci mbedd, te noonu la Serigne Saliou dafay mbiram. Tey boo xoolee bis bi ni mu mel ak mbooloo mi fi daje ñëpp, nga mën cee génne lu mat 100 nit wala lu ko ëpp yoo xam ne nii nekkuñu woon ci daara ji. Ñu ci mbaaxu Serigne Saliou mu jaxasee leen dongo yi ba ku leen gis doo xamee njaboot gi yow rawoon ci biir tool yi. Loolu lépp liggéeyal bu Serigne Saliou def. Loolu nag am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax tey fenn fu nekk ay nit bàyyeekoo na fa, muy Touba, muy Louga, muy Ndar, foo xalaat ci régions yi nekk ci Sénégal, nit ñi bàyyeekoo na fa ñëw ci bis bi. Bis bi nekk bis bu Serigne Saliou tànnoon ci ak dundam, ndax daanañu digal bi ñu ne ci daara ji ni ko ñu di ko def, di ko ci ñaanal. Bis bi saa bu ñëwatee muy weeru rajab, ñu di ko ci def, di ko ci ñaanal. Tànn gi ñu tànn dimanche ji nag, Ndakaaru day barab boo xam ne nii day barab boo xat ci liggéey yi wuute lool. Am na ci ñoo xam ne dimanche ji la ñu am bis bu ñu mën a noppalu, moo tax ñu tànn ko ci biir, jagleel ko bis bi ngir mbokki taalibe bi di ci daje. Bi ñu ko tànnee itam ci ndigalu Serigne Cheikh la, mu nangul ñu ko ngir ñu mën ko def. Mu tombeek dañ 4 fan ci weeru rajab, ñu mbokk yëpp daje fi ngir màggal bis bi. Waaye li ñuy màggalee bis bi daa doon bëggu Serigne Saliou, muy alxuraan ak xasida. Moo nekkoon xemam teefam, moo nekkoon ak bëggam. Ca it ci loolu it lanu nàmpataloon, ñu yaru ci ba toll fii. Kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak dongo yi, méthode boobu rek ci lañ la mën a teg, mooy bi Serigne Saliou nekkoon, mu jàng xasida ak jàng alxuraan ak yar bi nga xam ne nii moom la toqantaloon ci ñun. Te buñ fàtte ne Serigne Touba keroog bi nga xam ne mi ngi dénk Maam Thierno njaboot gi, da ko waxoon ne ko jàngal leen te yar leen. Bi muy tàggatoo ak Maam Thierno ba bëgg dem, ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu mën a manqué bu mu dee ab yar. Kon ab yar ci la lépp nekk. Léeg nga gis ci dongo boo xam ne ni am njàngam soriwul, waaye ci yar baay tax boo ko gisee da nga jàpp ne peeg na mboolem téere yi. Kon ab yar ci la lépp nekk. Kon sant nañ bi dongo yëpp bàyyee ko fu ne ak soppe Serigne Saliou ñëw ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi. Maa ngi leen ci soññi di ñaan ñu saxal ko.
Ñoo ngi sant rek, sant Serigne Saliou rek, ndax bis bi moom comme Sëñ Saliou ko moo ko taamu woon, ñu ko si ñaanal Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yokku leeram gi, taam si barkeem. Ginnaaw bi sëñ Saliou làqoo tamit, ñu yeesalaat ko si sëñ Cheikh Mbacke Saliou, di ko ñaanal moom it Yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi koy moom it mu yeesalaat bis bi rek. Comme ni nga ko gisee rek, noonu la demee. Bu nu xëyee 7 heures dinañ joxe ndékki, commencé jàng xasida ak wàcce kaamil. Bu nu paree, ginnaaw bu nu jullee tisbaar, si la ñuy génne berne yi di berne. Bu nu bernee ba pare, après bu nit ñi berne woo ba pare rek, ñu daal di jëlaat delluwaat si liggéey bi, di jàng xasida ak waxtaan, di soññi ñëpp nag. Mboolem ku si tàbbeegul rek, ñëwal tàbbi si bis bi, ndax ku si dugg rek doo ko réccu, ndaxte kaañu liggéeyal sëñ Saliou moom, ku la ko wax ku ne bëgg na la. Te ñoo ngi ñaan rek mboolem lu si waay def, Yàlla na ko suñu borom ful si barke Xaadimul Xaddim, si barke borom bis bi. Mboolem ku ñëwagul it war ngaa ñëw, ndaxte moom liggéey sëñ Saliou moom day soññi doomu aadama yi. Ñu ngi soññi ñëpp, di woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal si barke Xaadimul Xaddim. Mboolem ku teew ak ku fi teew rek, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Serigne Saliou Mbacke mi ne yaakaar. Sëñ Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Ah, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Aji Biram, yaak soxna yi nga àndal ci bis bi nga xam ne yéen a ngi waajal ñam yi nga xam ne moo jëm ci mbokk taalibe yi. Noonu nga ko waxee rek, ci soo ba léegi joxe ngeen ndékki, gars yi ñi ngi ci kaamil yi, ñenn ñi tamit ñi ngi ci yëkkati xaside yi, ñenn ñi ngi durus. Taxawaay bi tubaarkàlla, macha Allah.
Asalaamaaleykum jëwriñ, ñi ngi lay ziar bu baax, di ziarwaat gars yëpp, di kontaan ci laaj bu am solo bi nga xamante ni Kazu Rajab, kenn ku ne xam na ni Kazu Rajab dafa bokk ci li nga xamante ni Serigne Saliou weer yim gënoon a fonk bokk na ci muy Kazu Rajab. Ñu waajal màggalu Kazu Rajab, ndax Serigne Saliou dina am mbég moo xamante ni ak ay wàcce alxuraan, wàcce kaamil ak ay durus xasaayit yoo xamante ni sax buñ daan dugg ci weeru koor, ci weeru rajab, daanañ ko ci xeewem ci jëmmam ji. Tey daanañ ci gis mu di ko ci soññee bu baax. Kon nag njort naa ne bu fekkee sëñ jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye bu demee ba lii mu créé ko pour di ci ñaanal Serigne Saliou, kon dafa delloo mbattu ca ndaala, te xam ni lii day wane ni Serigne Saliou jugu fi. Te it ñun sàkk bis bu jot rek dañoo war di doxal ci li nga xamante ne fa Serigne Saliou tegoon tànkam, ñu di ko fa tegaat, ndax lii képp koo xamante ni taxaw nga fi di ab dongo wala nga bokkoo ci dongoy Xelkom yi, bokk dongoy tarbiya yi, da nga ciy bëgg. Te ñi ngi ñaan lépp luñ fi ñaan rek Serigne Saliou, Yàlla na ko Yàlla def ci, sotti ko ci Serigne Saliou, ci barkeb gaañu baax ñëpp.
Jërëjëf.
Barke Serigne Saliou.
Jërëjëf jëwriñ Serigne Maam Cheikh ci kàddu yi am na solo ci diggante Serigne Saliou ak waajal Kazu Rajab, waaye nag social bi nga xam ne moom la dongay dimbalante. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, wéy leen di ñu diglu, ñu ngi tombanteeg. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam naa ñu feggoog sunu jëwriñ Serigne Massamba Diop. Koo xam-xam ko ci keppaar ak Serigne Saliou, doon jëmm joo xam ne yitteem lépp da koo joyal ci kër Serigne bi. Tey jii nag di 4 fan ci weeru rajab, muy bis bi nga xam ne jotoon nañ ci ndigal ci sunu jàmba jana faana la barakaat yi Serigne Saliou Mbacke, muy bis boo xam ne ñi ngi ko yaatal ngir ngëneel lu yaatali mu lamboo ak it waajal Kazu Rajab. Serigne Massamba, gis nañ ne gaa ñi teew nañ, ñi ngi ci li nga xam ne mooy waajtaayu Kazu Rajab bi ak bis bi nga xam ne tànn nañ ko ngir ñaanal ci Serigne Saliou, muy bis boo xam ne am na xasida, am na alxuraan, am na salaatu ala nabi, am na ay bernde. Lan ngay soññe ci bis bi, taaraay bi ak li nga xam ne la ko nit ñi mën a fonk man cee jëriñ?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Abdoulaat, ñu ngi lay siyaare bu baax, di ziare waa groupe Xelcom communication ci jiital sëñ Cheikh Touba Faye. Sëñ Abdoulaat, ñu ngi sant bu baax a baax ci bis bi, ndax bis bi de jëlee nañ ko ci dongo yi, ñu ni sëriñ bi moo bëggoon ñu koy ñaanal ci weeru rajab. Ñun Ndakaaru ñu nekk, ñu féete Ndakaaru nag di ci liggéeyal Sëriñ Saliou. Ñu xam ne Ndakaaru daa am nu mu mel, nu mu baaxoo ci ay yëngu-yëngu. Ñu gis ni dimanche mooy bis bi nga xamante ni daanaka nit ñi duñ ko liggéey te ci la ñuy gën a am jot. Moo tax ñun fii ci Ndakaaru ñu taamoo di ko defee dibéer, waaye benn fanu rajab bi moom la sëñ bi gën a taamu. Waaye comme ñun Ndakaaru fii lañ nekk di fi yëngu, ñu gis ni dibéer ci la nit ñi di gën a am jot, moo tax ñu taamu dibéer di ko ci def, di ci sant Serigne Saliou, di ko ci ñaanal ci Alxuraan ak xasida comme ni nga ko waxee. Bis bi nag ren mooy 14 ans, mooy 14e édition bi, mooy 14 at ñu ngi taxawal bis bi.
Ci ndigal sëriñ bi, bi fi sëñ bi jógee ci saayir, ci la ñu dajaloo fii Ndakaaru, dongo yi fi nekk am yéene ñaanal sëriñ bi ca na ko sëriñ bi daan sàkkoo ci dongo yi ci benn fanu rajab bu ñëwee. Ñu dajaloo di ñaanal sëriñ bi. Bañ ko njëkkee def, dañoo dem ci ku tedd ki sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, mu rafetlu ko, ñaanal ñu ci ba pare wax ñu ni nañ ko yemaleeg kenn wala mbooloo nga xamante ne buñ koy def buñ ci rax dara, nañ yem ci sëriñ bi, tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, yemale ko buñ ko def ñun rek ak mbooloo teew bu dara soppeeku. Moo tax moo waral gis nga baas bi ni mu demee ci wàllu nekkin. Gis nga ni ñu tàqalee góor ñi ak jigéen ñi. Góor ñi, góor yàlla yi def ay sàppe toog jublu penk di durus Alxuraan ak xasida, soxna yi tamit defee ko noonu. Donc noonu la ko sëriñ bi bëggee. Moo tax dañ ciy sant bu baax, di ñaan xéwal yi nga xamante ni ñu ngi ko fi def muy bernde yi di Alxuraan ji xasida yi, ñaan ñu dee ca ngërëmal sëriñ bi. Waaw, moom mbégte daal lañ ci àndal bu wér a wér a wér ci teewee biñ ko teewee. Beneen bi ci des mooy ci luñ suñu borom dogal ñu bokk ci ñi koy organiser, ñi koy doxal. Moo tax ci loolu la ñuy gën a sante sëriñ bi, xam ni sëriñ bi defal nañu tawféex. Moom daal ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax sëñ Abdou Lahad, di wax ni yàlla nañu suñu borom may ñu fekkee ko déwén te lépp lu ñu fi ñaan ñu jotal leen ko sëriñ Saliou Mbacké mu wasaare ci woy dawlu yëpp ci àdduna bi yëpp, jullit yëpp, murit yëpp. Jërëjëf.
Yooyu ko jot léegi gone yi, man li ma leen mën a dégg te sañ leen koo dégg itam, te sañ leen koo dégg, ndax jëw yi ñii sëñ bi yorloo woon ay daara ci jëmmi boppam, nga xam ne moo woo mbooloo ni leen yéen ñii diw ñii laa leen booleel, 10 nit ñi ci mag ci laa bokk. Kon foo ma fekk dongay tër yi ci biir yoon rek sañ naa caa wax. Na ngeen xam ne daal da ngeen def sëñ bi sànq ko ci mbedd, sànq ko ci marché bi. Xam nga luy loolu mooy yéen a ñëw di wane ne ci daara ja ngeen jóge woon. Kon nit ñaa ngi xool ba xam ku jógee ci daara ja nooy mel. Kon yéen yéen a xam sëñ bi facture ko ci mbedd mi ni kaay leen xool, ndax nit ñi duñ gis sëñ bi, yéen la ñuy xool. Loolu nag aw làmmiñ mu amu ci solo, da ngay fexe ba koo joxa solo mu bëgg mu ni man de bu tey doon démb kala yaram ay yar moo ndax kenn nga fa ku mën a ku koo xam ne ku ko jox sa doom mu mën ma ko yaral. Nga ne ko waaw, man boo ma boolee diw may ko sëñ Cheikh léegi maa ma ko jox sëñ bi mbaa Moussa ma sëñ Moussa, loolu de moom jaral na ko. Sama xam ne ko fa dem nii nga mel de jaral na ko. Nga jël leen technique ëpp ko doole fuuf mën ko tëj ci kaso bi, seet yàlla rek xam ne def nga yàlla lu ëpp li mu la def, nga baal ko ngir yàlla, mu dem xam ne sax ngay mel nii. Nga yor sa doom mu bëgg laa të naa la damay tukki di la ngay ci sa kaw, nga waroon koo génne ak naa ko fi ma jëm ngay jëm, nga xool na yow ñaata yoon nga wax sëñ Saliou ne ko daara ji nga ma indi mënu ma fee ne jeneen laa ma diw mi ma waral du ma yor keneen la may yor, muy naxante di lawaj lawaj ji di fab sëri yi woon la, fab magasin yi woon la, dugal la ci wata bi fanaanoo la ba sa xel dal, mun la waa léegi nag noo bëgg def ba ngay baax rek kuy fóot du tay. Waaw, loolu mooy njëriñul demal naa ca daara ji, waaye maa gaare wote bii rek ak maa fa gënum col ak maa fa gën a luy lami. Loolu du maanaam bi da ngay fexe ba xam ni Sëñ Tuubaa woote wutoon congrès ngir mbooloo mi ñëw mën naa maa gën El Hadj Malick mbaa maa gën kee. Daa fexe ba comme jaxasoo yaay gën ko ku dul yow. Sëñ Massamba Diop yeewi ko sax na Kajoor topp ko, sëñ Darou Assane Ndiaye yeewi ko Njàmbur topp ko, Cheikh Issa Diène yeewi ko Saloum topp ko. Waxumay doomam, dama leen a jëlee ku dem ni man de bu ma yëgal ka leen yaram ay yar ginnaaw mënumaa dem naa jàpp ci. Waaw, sëñ Bay Jaxate ñi ngeen gis muy woy ñaata doom la xale jur, xale yi am ci doom la téeméer mbaa jege na ko. Loolu mooy njariñul demal naa ca daara ji, waaye dem ci daara ji ñëw gën a sàggan ñëpp.
Dàq seytaan yi làmb ñëpp, gën a mën a dindi football ku ne, gën a mën a indi ay fu ne. Koo jëflanteel mu nii ne kooku dama ko yàq, xam nga li ma yàqal loolu tere na tere na. Man loolu laa leen mën a dénk, te man mii leen ko wax maa ngi koy jéem. Man mii leen ko wax maa ngi koy jéem. Ndakaaru gii mbooloo laa fi yar, mbooloo moo xam ne maa leen yara fi ne, te su ma fi fanaanan su ma xëyee yóbbu xaalis, waaye du fanaan. Sama daara yow si Saliou ba tey fi lay fanaan. Gis nga lii bu doon lii seeti woo fi ko boobu jaare si woo fi moo fi ñëw. Donc kenn dañuy ak man Ndar, kenn dañuy ak man Saloum, waxuma ko ngir seetal sama bopp. Damay bëgg ñu xam ni nit la mu war a ne, Sëñ Saliou moo wax ci làmmiñam nit la mu war a ne mu ne ci, te la ñu koy sante, te la ñu koy gërëmee, te la ñu koy fàttali ko itam. Léegi nag ñiy jaay nañ mel noonu, ñiy dawal ay taxi mel noonu, ñiy nawetaane mel noonu, jàngalekat alxuraan yi mel noonu, ñii di lijjanti xaw ma ñii lijjanti nekk ci kanam gone yi mel noonu. Ku ne say wax sa jëf di ko seere, nga am jikko ju rafet di toléré, te xam ne Sëñ Saliou amul doom ju gën morom. Ku ci am koo jàpp ni moo gën ka ca des, Sëñ Saliou da koy topp. Man kenn moom ma Sëñ Saliou moom noonu. Ñoom ñii bu ma gisal seen baay du ma leen jox sama 200. Léegi nag moo fi indi ñooñu, moo fi indi Sëñ Seex, waaye moo fi indi Sëñ Moussa, moo fi indi Sëñ Jili. Waxal naa ko ba Sëñ Saliou yi dara làq wax ji ma jëkk a wax, dama leen Sëñ Saliou séddale ay këram, loxoom la yorom bi mu dëggam bi càmmoñam, tànkam la yorom mu dëggam bi càmmoñam. Foo waaye ne na Sëñ Tuubaa tax, lu waaye di joxe na Sëñ Tuubaa tax, loolu doy na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen suñu mbokki jullit yi, suñu mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi ak ni mu tëddee. Ñun de santal nañ Yàlla, te daa mel ni lu ñu gis ba ci yéemu rek, bu déwén saa ñu gisaat lu ko gàcceel. Sëriñ Abo, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Ñun de bi bis bii jubee ñoo xalaatoon ni lu mel ni yaa ñu ci doy ngir nga taxawul ñu ko. Laata ma la koy wax itam dama ko wax ñi ma jigéen ñëpp, ñëpp ni ma bu dee nangu na ko dey dana baax lool. Bi ñëwee wax la ko tamit nga laaj ñu ni muy demee yëpp, daal di koy nangu ni Sëñ Tuubaa rek lay liggéeyal. Waaye ñëw gii nga fi ñëw de ak kàddu yi nga ci wax, muy li nga ñu xamal ci sëriñ bi nga xam ni moo waral lépp, ak li nga ñu xamal ci sunu yaakaar ci Cheikh Saliou Mbacké, ak ngërëm yi ak ñaan yi nga xam ni moom lañ tàmbali woon weer wi teroo ba léegi, te tey ñu yendoo ko ba fii ñu jëm, lépp jëm sëriñ bi. Ñu ngi leen di leeral ni ñaan yooyu sëriñ bi la ak képp koo xam ne àndoon nga ak moom. Ndax bu fekkee ni ñu tawxiid jàngale, dañ ne Yàlla rek moo mën a wéyal boppam, keneen ku dut moom bu la Yàlla tànnee da lay tànnal ñoo xam ne ñoom ngay àndal ngir wéyale mission boobu ngay doxal. Alxuraan bi mu waxee ni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dani inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, yonent bi rek lay wax, waxut Aboubacar, waxul Omar, waxul Ousmane, waxul Ali. Waaye laa sàkk ni ñëpp dégg nañ xamee ci ni képp ku julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala nga ñaanal ko, boo fàttee ñooñu mu àndaloon, dañ naan ñaan googu njuumtee nga ca du sotti. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu mathun muxatta'u. Moo waral kon ku Yàlla tànn dalay tànnal ñooñ woo xam ne ñoo lay jàppale. Biñ jagleelee ñaan gii ni lépp Seex Saliou Mbàkke tax, dañoo fàttaliku mag ñi nga xam ni moom la woon ca njëkk, te Yàlla dogal gisatuñ leen, ñu ne kon nañ leen boole ak ñoom ci fàttaliku. Bokk na ci ñooñi ku mel ne Serigne Maguette Fall. Sëñ Maguette Fall di fii la nekkoon ci Ndakaaru, këram dama fa daan dem lu bari, sëñ Mor Fall mii seede na ko. Benn bis dañ koo seeti, xam ni mag boo ko bëggee waxtaanee fokk nga defal ko la mu gën a bëgg. Ñu dem jàng xasida ba nopp mu ne nañ jàng midaar yi. Biñ jàngee midaar yi nag ca waxtaan wa dani sëñ Saliou moo ko ni woon képp ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa booba ker ga dudul genn, waaye bu ker gay genn wax jey genn. Loolu moo wax sëñ Tuubaa, wax sëñ Saliou te loolu sëñ Maguette ma ko wax te dem na te leer na danañ ko fekk. Moo ni ma sëñ Saliou moo ko ni woon li tax ngir ñu war a jàpp li ñu xam dani ko sëñ Saliou moo ko ni woon képp ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa maanaam di leen nuróole booba ker ga dudul genn, waaye bu ker gay genn wax jey genn. Moo tax ku mel jamono bu tollu fii nag daa jara fàttaliku ci ñaan lool. Ku mel ni Serigne Mbaye Diop Moom itamit xam ngeen ni mu demee woon ci kër gi. Moom itam ñoo xam ni kat ci ñi àndoon ak Serigne Saliou, maanaam na Aboubacar demee woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën nañoo wax ni noonu la demee woon ci Saliou. Benn bis fii damaa jógee Ndakaaru, am xew-xew bu am ci ñaar ñuy bëre. Ma ne lii daal balaa coowee am ak ni ma soxee, xaar ma dem Mbuur. Ma dem woo ko ci yoon wi, mu ne maa ngi Mbuur. Ma fekk ko mu toog ci kees googu mu daan nekk ci côté mango gi, wéet lool. Ma toog muy waxtaan sëriñ ba xaw a soppeeku, ne ma waaye ñun de lu tax suñu xel war a daal mooy moo ma ko waxee de, barki Sëriñ Saliou, ni ma sëñ bi de dafa jóge, moom daa jóge fii bi fi sëñ Abdou Lahad bàyyeekoo, xam maanaam sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ñu taxaw woon. Nee na mu dem di wax ak moom ba yàgg, sëñ bi ni ko moonte man de yaakaar naa sëñ Abdou Lahad bëgg gi mu fi bëggoon a jóge ñëpp xam nañ ko, ndax yàgg sa law yàgg na koo bëgg de, ñoo ci jàppoon moo tax demul woon. Waaw, ñu xam ni ku bëgg a dem am ku am daraja yi tee koo dem mu toog, loolu kenn mosu koo gis ci àddina. Barke Serigne Saliou, mu ni yàgg naa bëgg a dem waaye ñoo ci jàppoon, saa bëggee dem ñu jàpp ci mu bàyyi ko. Ni sax yaakaar naa dem naa, demoon naa ba yaakaar ni ñëpp xam nañ ni daa bëgg a dem de, ndax loolu la doon nëbb moo tax mu dem ba belal defe ko fa. Ku mel noonu wax dëgg Yàlla war nañ koo fàttaliku ci ñaan fii. Serigne Béthio Thioune, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Ñun de cant gi mu njëkk a def fii ci Golf Nord, sëñ Saliou, man booba daa fekkoon nawet boobu maag sëñ Bada Sall mii, booba Touba melut nii mu mel, fi mu daan nekk da daan taa, ñu koy sëkkal di bay fi muy nekk. Ci guddi gi muy wax ak ñun ba yàgg mu ne loola sëñ Béthio def te tudde ma ko yéen laa ci bëgg a yebal. Jataay booba day xame nañ ca loo xam ne ndax dañu sëñ Béthio la muy woote day dëgg ci moom. Ne ajjuma la koy def ak gaawu dibiir, ñaari fan yéem a gënal, bu ko yeyoo na ngeen foo toog ñetti fan yi ba ñetti fan yépp ndax yeyoo na ko. Ba ñu waxee la ñuy wax, bañ demee ba ñëw, addiya jëm ñu joxoon ak bariwaay gi da koo téyewaat ni xam la muy wax ni dëgg la ci yéen, moo tax wóolu gi ma leen wóolu moo taxoon ma tànn leen yabal leen. Yabal nañu feneen ci barab yu bari. Bi ñëwee dani ñooñee de dara ñoru leen ci lu dul yabal bu ma leen yabalee bañ jël leen seen jëlukaay yooyu ne maa leen fa yabal rek. Ku mel nii tamit ak liggéey bi mu liggéey ci kër sëriñ bi. Sëñ Maguette Fall mii nee na ma benn bis sëñ bi dafa am itte joo xam ne mat na 40 million, mu yebal ko Ndakaaru ngir mu lijjanti si, waaye dafa dugg rek fëgg sëñ Béthio, sëñ Béthio daal di yuuxu ni ndax lii bëggoon na koo yëpp sëñ bi tax mu doon fu muy jaar jox ko mu yóbbu. Nañ julli, buñ jullee àggale.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadil makin wa ala alihi sabir ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi seetaan seen télévision Khelcom, groupe Khelcom communication, di ay jàmbaar lool ci liggéey bi, rawatina biir kër sëñ Saliou Mbacké Najlul Khadim, rawatina social bi mi mañ ma honoré ni ci seen taxawaay bu rafet, seen taxawaay bu rëy ci bépp xew-xew boo xam ne am na, rawatina ci biir kër sëriñ Saliou Mbacké, niñ ci taxawee, moo xam niñ ciy xëyee di ci dox, di ci liggéey, di ci leeral, waaye nag ba ci cëppaandaw gi itam ñu leeral leen, wan leen lépp loo xam ne root na ci liggéey boobu yi. Tey jii tey ñi ngi yendu fii ci kër Serigne Touba gi nekk Colobane, gase jàkkaarloog kaseen Samba Diéry Diallo. Lan leen mu tax a jóg ñu ñëw fi mooy fekk si seen i nawle, seen i mbokki donga, muy Sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem dongay tarbiya yi, waaye bis bi nga xam ne moom la ñu war ci Dakar di ko ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Najlul Khadim. Loolee nag moo waral ñu ñëw teewaaleel social bi. Bis bi nag tey jii ñu ngi fàttali na 4 fan la ci weeru rajab, dëppoog 6 fan ci weeru février 2021. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu yéeme la nag, ndax dañ ciy ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci alxuraan, di ko ci ñaanal ci xasida, waaye di ko yendoo. Tey jii niñ fi yendoo ci 9h ba léegi, mën naa ne juróom-ñaari kuréel ñi ngi fi yoo xamante ni kenn ku nekk dana jàng lu mat waxtu wala waxtoog nangam. Noonu lañ koy toppee ba juróomi kuréel yi bi nga xamante ni mat na. Serigne Abo Gueye jël kaddu, waxtaan fi waxtaan wu am solo ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Ndiaye, leeral bureau bi ak ni yëf yi tëddee lépp, dugal ci biir tam social bi nga xam ne sëñ Mahmoudane jiite moo ko jiite, di ñaan suñu borom gën ko dolli wér, dolli ko tawfeex, dolli ko kattan ak mboolem ñi nga xam ne mooy banqaas yi ànd ak moom liggéey bi. Waaye xam ngeen ne liggéey bi li tax mu demee nii ci wàllu bernde yi, wàllu xéewal yi ak lépp, dara génn ci ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Saliou Mbacké, muy soppe yi, andi jàmm yi, wëllëre yi ak ñi nga xamante ni tey ñooy so ci biir kër sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Saliou. Kon daal duñ def lu dul ñaan la sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, nga xam ne kii tey di caméra, buñ ko xoolee rek xel dem ci sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, ndax mooy bu ne saxiir sëriñ Cheikh Faye saxiir moom Baye Fallou sëriñ Saliou Mbacké ak ñi mu àndal liggéey bi, mu nekk loo xamante ni lu rafet la, lu am solo la. Kon ñu ngi gërëm waa social gépp, sëñ Mahmoudane jiite ak ñi mu ko àndal liggéey bi. Sëriñ Cheikh tam saxiir, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm. Groupe Khelcom communication yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Wasalaamaaleykum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.